Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, Wasaare Lamb. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sant, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak Wasaare TV. Tey nag jëmm ji ñu dalalaat, miin ngeen xar kanamam, ndax yaakaar naa ni maak moom saa ñu siqee waxtaan, Barça Real lay doon, dër bi lay doon, muy Sant Yàlla mu baax mi. Mu nekk nit koo xamante ne vraiment nit ku woyof la, nit ku baax la, nit la boo xamante ne vraiment nit ku bëgg nit la. Tey moom la ñu dalal ngir fas yéene waxtaan ak moom. Ginnaaw loolu dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Sant Yàlla, may leen nuyu bu baax, di la siyaar.
Waaw, Baye Jili, fay naa la. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi nuyu mbokku àddina ak ñu ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel, ak doomu réew mi fépp fu waay mën a nekk te di ñu safoo rek. Maa ngi lay ja jébbal sama nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu groupe bi yëpp Wasaare, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sant Yàlla, waxtaan bi fi ñuy njëkkee mooy élection locale yi ñu jógee. Gis nga fa ni gox yi ak gox goxaat yi, surprise bu rëy am na ci, ndax ñi ñu yaakaaroon ni war nañoo mën a gañe seen gox wala war nañoo mën a gañe seen base, dañ leen faa gañe ci élection yi. Am na loo ma jotoon wax ne ma bari na ci ay lu toll ci 17 personnes yoo xamante ni yaa ngi leen di ñaanal. Balaa ñuy ñëw ci 17 personnes yi, da ngay ñëw ci surprise bi ñëw ci élection locale yi.
Waaw, sant Yàlla rek. Dañoo alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, lii fi jot a xew. Waaw, dañ ne bi maanaam dañ toll ci réew moo xamante ni dañ ñaxtoo ñaxtoo ñaxtu ba sonn. Ba tey Yàlla taxawal ñu dara. Loolu mu ñuy jox nag, loolu lañ exploité rek. Waaw, loolu lañ exploité rek. Loolu moo feeñ. Waaw. Parce que boo xoolee réew mi dara doxut. Parce que ñi fi jotoon na njëkk a nekk, nekkee wuñ fi woon dara. Lu mooy jaay suufi gox yi. Suuf yi lañ daan nekk di jaay seen commune. Da ngay gis benn terrain ñu jël ko jaay ko juróomi nit wala ñeenti nit. Loolu askan wi di ko dund te mënuñ koo kaas. Ñu ne ñoom ñoo jege état bi, lu leen neex la ñuy def ci suuf si. Moo tax tey lii dal seen kaw.
Li dal seen kaw, yow nga toog fii avant élection, yaakaar naa su ma juumul, élection yi bi mu desee 2 mois wala 3 mois, toog nga fi ne yaa ngi ñaanal lu mat 17 candidats yoo xamante ni bëgg nañu mairie bi, ñaanal nga leen. 17 yooyu ñëpp dañuy falu, yaa ko fi waxoon de. Waaw, VAR nag moom am na. 17 personnes yooyu, foo mujjee ak ñoom?
Waaw, damay sant Yàlla rek. Damay sant Yàlla bu baax. Waaw, def moom mën naa ne parce que toog naa fi ne neex Yàlla neexu Yàlla day am, waaye def mu àgg tamit Yàlla la, waaye si anam bañ ko waxee itam.
Dégguma, delluwaatal ci li nga wax.
Dama ne.
Waaw.
Toogoon naa ne neex Yàlla naqari Yàlla, lii ma wax ni day am, waaye def mu egg kooku suñ borom la neex.
Waaw, sant Yàlla, luy neex Yàlla naqari Yàlla day am. Suñu borom lu ko neex rek moo war a mën a am.
Ah non, xam nga bi maanaam dañ ne waxin sa déggam ba.
Ah mais ñun wolof nga ñu làkk.
Waaw, xam nga bi maanaam tey bul gis nit rek na simeeku na. Bul tim nit rek na simeeku na, déedéet. Di nga fekk loo xamante ni ci yaramam mën naa méngoog deram. Kon bul tëb rek ne nit ki simeeku na. Il faut nga dégg. Dégg dafa am solo ci nit ki. Damay sant Yàlla nag ci sama li ma waxoon. Damay sant Yàlla. Ñooñ ma ko séqaloon ñëpp, benn rek laa ci échec la.
Benn nga perte.
Benn kese laa perte.
17 yi nga waxoon kon 16 yi falu nañ.
16 personnes yëpp falu nañ. Te benn bi ma ñàkk mooy ne Tiwaawan la. Dama doon dem ci suba gi, ñu baare tali bi, ñu ne ma doo jàll parce que ci élection lañ nekk. Yoonu Sibi Xutaan bi dañ ko baare, ñu ne ma doo jàll. Ba dama mujjee obligé wiiri ci àll bi doon dem, dama mujjee tardé. Boobu noonu laa ko perte.
Da nga doon dem ci àll bi fi nga bëggoon dem.
Non, foofu laa doon dem, Tiwaawan gi ma ñàkk.
Tiwaawan bi nga ñàkk fa nga bëggoon dem. Mais bi ngay dem da nga bëggoon dem pour def fa ay ñaan wala def fa ay sarax wala def fa ay sacrifice. Lan nga fa doon wuti fi nga dem? Lan moo tax mënoo woon toog sa kër ñaan mu dal?
Waaw, xam nga bi maanaam mbirum élection.
Gis nga tisi yi ñuy sol. Tisi yi ñuy yëkkati di ko jox nit ñi. Ak tiset yi ñuy jox nit ñi. Lu ñuy peese la. Natt ko ci sa at. Liggéey ci liñ ciy liggéey jox la ko. Loo yaakaar politique ba ci xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jox askan bi, du noonu lay jógee. Dafa am loo xam ne du ne lépp sa kër la, dafa am loo xamante ni foog nga dem ci goxam, ci pénc, si tund dëkk ba si ngay taxaw, li nga soxla nga mën ko liggéey. Laa fa loon seet.
Nga échec.
Ma échec sama yoon, jotuma yegg. Moom xam na ne sax kii nii bu yegg si woon.
Léegi bi nga échecgee, lan nga wax ki nga doon ñaanal te gëmaloon ni ko di nga am ndam te amul ndam?
Moom xam na si dara. Bi ma tardé ci yoon bi may ñëw rek la ne ma doo yegg si. Moom ci boppam moom mu njëkk a woo, ma ne ko ba dem, bu soobee Yàlla dinaa yegg si. Mu ne ma doo yegg si parce que gars yi xam naa leen, dañuy baare tali bi, dañuy baare tali bi, doo yegg si parce que dañ xam ne man maa ngi jóg. Tëgg fii dafa am ay politiciens yoo xamante ni ñu bari ñu bokk ci waa APR. Daam fu ñu jaar ak man, dañ ma xam. Xam li ma capable, xam li ma sañ a def. Moo tax moom bi mu ne ma, moom it mu xam loolu. Moo tax bi mu kiyee tali bi ñu ne arrêté nañ tali bi rek, sur le mu wax ma ko, ma ne ko man dinaa yegsi.
Am na solo, sant Yàlla. 16 personnes yi nga doon ñaan, 17 personnes yi nga doon ñaanal, wax nga 16 bi échec, 17e personne bi échec. 16 personnes yi ñan ak ñan la?
Ah, bari na, bari na, bari na moom, bari na. Xam nga tamit am na ñoom dañ ma ko dul permettre, mais yow mii di Baye Djily, am na loo xamante ni sax loolu doo ma ko laaj. Wala ñi ngi nga xamante ni tey.
Sant Yàlla, boo nee da ngay ñaanal 17 personnes nga échec benn, war ngaa wax fan ak fan nga gañe ak ñan nga yóbbu ba gañe.
Si ay gox bari na.
Ñan la? Yan gox nga
Li ma la wax, jógeel Saalum, Saalum ba biir Ndakaaru.
Yan gox?
Bari na, xam nga tamit.
Wax ma benn rek foo xamante ni njort nañ ni kooku yaa ko doon ñaan, dëkk bi fii ak fii ak fii ak fii.
Bari na, bari na, bari na.
Non, mais sant Yàlla, tegal dara ci table bi, parce que boo nee yaa ngi ñaanal ñu bari ba pare te waxoo ñan la.
Xam nga
Sénégalais yi seetaan sax dinañ ne ah ñii.
Xam nga bi maanaam tey de ay kilifa lañ. Tey jii ñoom bëgguñu seeni tur di feeñ tout le temps, mais nag am naa ci boo xamante ni kii ma liggéey yëpp, boobu moom ci gën a neex. Muy bu Géejawaay bi.
Bu Géejawaay.
Waaw, bu Géejawaay bi, muy Ahmed Aïdara bi, boobu moom si gën a neex si yi ma am yëpp.
Ahmed Aïdara yaa ko doon ñaanal.
Waaw, xam nga boobu dafa am sama benn xarit ndeysaan, moom nigérien la. Mara la, moom it ci affaire kii lay liggéey. Léegi ndeysaan mu ñëw, mu ne ma carrément xaalis mooy gañe, xaalis mooy def lu ne. Ma ne ko de fii laa la ko waxee, ma ne ko élection yi danga koy ñàkk.
Boobu moom kan la doon ñaanal sa mara?
Boobu Aliou Sall la doon liggéeyal. Mu ñëwoon Popenguine, ca palais Popenguine bi. Mu wax maak moom, ñu jokkalante. Ma ne ko billaahi dama lay gañe.
Te boobu xamante nga Ahmed Aïdara.
Xam nga bi maanaam tey politique dina am ñoo xamante ne ñi ngay àndal comme ñuy xëccoo adjoint maire wala ñuy xëccoo dara, ku ci nekk da ngay seet sëriñ pour moom mu mën a toog, bu toogee yow nga mën a toog adjoint maire. Et fi noonu la, noonu ngay jëflanteeg yenn nit ñi. Léegi nag bu ma gisantee kooku, mu xamal ma si yu bari. Bañ commencé jëflante, man ko man soxla ma seen dërëm. Kañ laay soxla seen dërëm? Li ma la wax nga gis ko ba pare, mais li ma soxla jënd ko nga teg ko. Bi mu ko jëndee teg, ndeysaan, ma def li may def, ma ne ko jeex na, demal. Yenn yi ma ne ko jël ko nga defal ma ko si tisi yi, fexe la xam. Xam nga Sénégal tey pour nga xam atu ni dafa yomb, da ngay dem si maas comme benn ay morom ne jéem see xam kenn atam nu mu toll. Ñeneen ñi ci des ay benn at la ñuy magante, ñaari at nii. Léegi si at yooyu nag ngay jël liggéey ko si tisi yi ak ci t-shirt yi ak ci xaalis bi. Noonu nga ko ciy liggéey, noonu lañ lay uyusee. Noonu laa ko ci defee ba jour élection bi, maag moom, maag sëriñ boobu ñuy jokkalante.
Ahmed Aïdara gisante ngeen wala gisante wala ci durant élection bi yëpp tegante ngeen?
Waaw, fi mu toll nii nag jox nañ ma rendez-vous boo xamante ni war nañu gisante maag moom.
Avant élection yi gisante ngeen, tegante ngeen?
Non, gisante wuñ. Gisante wuñ. Si ay ndawam laa gisoon, ku ñu naan Babacar Gueye.
Babacar Gueye.
Waaw, ku ñu naan Babacar Gueye.
Moom laa gisante woon. Ba fi mu toll nii jox na ma rendez-vous boo xamante ni fi mu toll nii war naa mën a gisee ak waa ji.
Ak yan maire nga gagné?
Waaw, bari na, bari, déggoo, 16 personnes.
Non, 16 personnes boobu waxul ñan ngay gagné. Mooy Waaw, léegi loolu benn parenthèse.
Non, xam nga. Xam nga bi maanaam tey. Ma ne xam nga tey bi maanaam tey yow Baye Djily. Yow leer na leer, yow gis nga sama seti. Neel waaw.
Waaw, gis naa ko.
Waaw, gis nga ñi ma doon dugal.
Waaw, mais sénégalais yi ñoo ma fi tax a toog, du man mi gis sa statut.
Waaw, xam nga ñoom, est-ce que xam nga bëgguñ kum loolu. Bëgg nañ mu yem sama estati. Gannaaw maa ko waxoon si sama, maa leen ko laaj ci sama estati, ñu may ma loolu, ma defal leen si estati, mais permettre ñu ko mu nekk loo xamante ni partout dans le monde lay doon.
Ñu ñëw ci beneen pàcc bi, mooy sant yàlla féticheur la. Sa liggéey yu bari da nga ciy soxla lu mel ni xeetu deret. Tey ñu gis bërki démb moo njaay 2STV dalal ay nit yoo xamante ne ay féticheur lañ, mais sénégalais yi daal ni ñu ko gisee mooy yéen ci ay tappaleek, ay totoneek, ay làmbatu ci ngeen nekk. Bi nga gisee loolu en tant que sëriñ, nan nga gisee sa bopp yow?
Waaw, dama jàpp ne ay théâtre kat lañ.
Ñoom ñooñu.
Waaw, ay théâtre kat lañ.
Kon ci nga bokk yow ci théâtre yi.
Waaw, mën na nekk, waaye man dama lay leeral ci wàllu fétiche. Fétiche nekkul lu ñuy yëkkati di yóbbu ci écran. Fétiche nekk na liggéey boo xamante ni moom soxlu deretu jàmbur.
Deretu jàmbur.
Deret soxlawu ko.
Luy deretu jàmbur?
Deretu jàmbur comme bi maanaam tey comme deretu nit beneen. Wala comme mala boobu nu ñu ko jëlee ñu ne day fétiche. Fétiche soxlawul loolu. Fétiche boo ko indilee mala, xam nga lu mu ci soxla? Nga yóbbu ko ba ci biir géej, comme mala bi deewul, dafu dara. Nga jël ko, jël ay puso. Lëmas ko ak perkal di ko jam, ay puso di ko jam ba pare nga bàyyi ko noonu mu dem ci géej. Fétiche xam nga lan la soxla? Nga gas ba mu xóot, fekk mala bu deewul, mu ne la jëlale nga def ko ci mala bi nga suul ko.
Mais loolu dafa araam.
Moom laa, loolu la fétiche bëgg, loolu mooy fétiche.
Mais loolu dafa araam.
Moom laa lay leeral. Fétiche moom day fekk loo xamante ni bokkul ak yow sax li nga gëm. Mu lay def loolu.
Mais ñoom ñi fa nekkoon ñëpp, koo ci laaj danaan la ay jullit lañ. Gis nañ ci ki ngay wax ni moo doon def affaire fétiche bi, moom gis nañ ko mu takk njëlu sëriñ. Boo waxee loolu ne fétiche loolu la bëgg, te loolu dëppoowul ak suñu diine, kon li ngeen def dafa araam, kon li ngeen nekk
Fétiche dafa xaraam. Fétiche dafa xaraam, jalang dafa xaraam, ndëpp dafa xaraam, mooy ceddo. Saltige dafa xaraam. Mais lépp loo gis dafa si am si anam bu ko suñu borom tegee ne la tegul ci yoon bi, mais boo tegoo ci yoon bi nga mën a wàccee fii. Yaa ngi dégg? Fétiche baaxut.
Lan moo tax nga koy def?
Waaw, xam nga bi maanaam dañ nekk ci réew moo xamante ni tey ñi doon gaafal ñooñu toog ci télé bi premier liggéey yooyu lañ soxla. Xeeb nañ sëriñ si nekk ci réew mi, ñoom ñi nekkoon ci télé bi doon dénoncer ñooñu ñoo gën a soxla genre liggéey yooyu ba ci ay kilifa.
Bul tuumaal ñooñu, parce que ñooñu bu fekkoon dañoo dénoncer ñooñu, doo soxla nit ba pare di ko dénoncer.
Bi maanaam fii réew mi mënoo xam lu bari tànk génnoo. Man dama génne am ay xarit yoo xam ay làkkat lan, dañuy liggéey ci fétiche, dañuy génn ci réew mi. Waxuma la sëriñ ñaankat yi de, dañ leen a xeeb. Xeeb nañ sax kilifa diine yi, mais dañuy génne dem fële ci féticheurs yi, ñoom loolu lañ gëm. Bu ko defee nag, ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci réew mi, ñoom it bu ñu dajeek ñoom foofu, ñu gis leen ci barab yooyu, ñu gis ne kat ñii lii lañ bëgg, xaar ñu jàng lii tamit, ñoom it di leen ko defal.
Léegi kee ginaar la jël, ginaar bi mu rey, nee na da ko teg ci affaire bi mu rey ko, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ku ci nekk xam nañ li mën a rey ginaar ak lu ko mënta rey. Yow bi nga gisee loolu, nan la la def, ginaar bi ñu rey noonu?
Waaw, bi maanaam moom dafa def faute bu rëy. Faute bi mu def premier mooy mala bu ne dafa am bopp. Nga toog public nga ne da ngay fétiche, jël mala bi xoj ko.
Da koy xoj.
Nga ne da nga koy fétiche, te fétiche nekkul loo xamante ni loo yëkkati la di teg ci télé.
Moom da ko xoj wala da ko jat?
Da ko xoj.
Nee na daf ko jat ba mu dee.
Jat booy jat turu jinne yi foog mu ñëw kisiri kisiri Jinne kaburu bii, jinne kaburu baa. Jat si yooyu ngay commencé turu jinne foog mu ñëw. Di nga tudd turu jinne boo xamante ni même li ngay def sax bu nekkul loon sax, ñi lay seetaan ay kilifa dañuy dugg commentaire xam tur yi nga wax nii. Kooku jatul de. Yooyu noonu bi maanaam tey daf ci bari fii ci réew mi. Du moom ñooñ kese de, ñaar ñooñ de. Bari na ñiy faj ay nit ñu ne ay jinne la ñuy génne wala ay rab, parce que dañuy dem fee Mali. Mali la ñuy dem ñi ci ëpp. Léegi bu ko defee da ngay ne xam-xam ngay seet, xam-xam fétiche. Bu ko defee dañ leen naan xam-xam bi lii la, kaay ma jàngale nii ñuy naxee. Mën nañ la ko wane ci mercure, mën nañ la ko wane ci tàggu kàkkataar, mën nañ la ko wane si tànn nu ñuy naxee.
Mais ñoom ñooñu liñ def yëpp nee nañ ay xar baax la quoi.
Moom laa lay expliqué.
Ay miracle lañ doon def. Kii moom jël na benn xaw ma lu mu teg, xaw ma budaa la, xaw ma.
Poudre la.
Bu siig.
Loolu estati la, kooku moom.
Estati bi daa tuxa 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 ba.
Kooku Kooku bi maanaam loolu wàllu jalang la.
comprendre ma sax.
Kooku ay jamono. Malien yi, dëkk bu nekk dafa am aada. Comme ni nawet di jotee Sénégal, ndox yéex a wàcc, xeet bu nekk génn ñaan, jullit yi ñi mën a toog ci jàkk ji tey seen kurus ñaan penc mu ne. Malien yi xam nga lan moo doon seen aada? Bugalan yi ma sol nii, ñoom ñoo koy ràbb ak loxo. Gis nga digg yi ngay gis nii ci bugalan bi, ay pas lañ koy def. Yaa ngi dégg? Moom la ñuy sol. Masque boobu noonu bant la, dafa am bant spécial garab. Du ma leen ko wax parce que boo leen ko wax dañoo sob. Te ñu jël ko di ci naxe. Bant boobu la ñuy jël yett ko ba mu mel ni kanamu nit. Bu paree ñu jël ko sol ko seen kanam. Bu ko defee ñuy wër di rëbb di ñaan. Ci loolu lañ naan ñaanee. Bu ko defee ndox wàcc seen dëkk.
Mais Kounkandé bi mu indi keroog noo ko gisee? Xaritu Adama bi.
Boobu boo loolu aar la.
Ah, du kii.
Du dara, loolu aar la.
Ak li mu fa tux, tux na fa ñaari cigarette.
Déggoo xam nga bi maanaam tey moom laa lay
Ah mais sux na ñaar, tux na bu njëkk bi mu jeex, mu tuxaat beneen bañ la daa Siig sax.
Cigarette. Cigarette, ma jox la benn exemple. Cigarette.
Li lu mu tudd? Gàmbada Adama nee na.
Cigarette.
Gàmbada.
Cigarette.
Waaw.
Cigarette boo ko taalee teg ko ni mu tàkk ba jeex.
Cigarette.
Waaw, cigarette. Boo ko taalee teg ko mu tàkk ba jeex.
Mais Gambada moo ko tux.
Déggoo lu ma la bi maanaam loolu jalang la. Jalang la loon bëggoo wane foofu, mais loolu bi maanaam nax la, parce que dañuy dem fee ñu jàngal la nu ñu naxee. Mali boo fa demee, loolu lañ lay jàngal.
Ki teg bool bi nag bëgg def affaire pour mu tàkk.
Kooku sunguf la yor.
Sunguf la.
Sunguf am na yoo xam ne sungufu déem ak sunguf bi ñu naan dibbooli. Sunguf ay sunguf la. Kooku tey boo ko ëffoon nit ñi mën na nekk di ñame ñame comme ku jinne jàpp wala ku dëmm jàpp. Dafa bari ay façon. Am na boo xamante ni benn genre poudre la, boo ko tegee nii si leket, bu la neexee mën nga bañ a taal parce que gaz la si bant bi. Bu bant bi demee ba tàng, saxaar soosu bu ko ngelaw ëffee rek mu tàq.
Ah, bu ko ngelaw ëffee mu tàkk.
Mu tàq parce que poudre la, poudre bi gaz la, dafa ànd ak essence.
Kon la moo tax basam saxaar moom?
Waaw, day saxaar noonu rek parce que fu mu nekkoon moom amul air, dafa tàng. Bu amoon air nii, bu génnoon nii teg leket, su doon si leket la, si leket la poudre boobu. Li ma lay wax ne ñooñu dañ doon théâtre. Boo demee Mali loolu lañ lay.
Yow ñeme nga woon dem toog ci plateau boobu keroog?
Kala man?
Yow mi.
Parce que boobu biñ ko waxee sama directeur bi, ma ne ko bi maanaam man bu dee lu loo xamante ni tey doomu aadama war na see gindeeku, mën naa dem, mais bu dee loo xamante ni pour yëkkati dara yóbbu foofu, man du may def loolu.
Mais yow, est-ce que am nga benn xar baax boo mën a def boo xamante ni mën na convaincre sax sénégalais yi ñu xam ne sant yàlla mii kat du moroomu benn sëriñ?
Ah, déggoo lu ma la sant yàlla, man duuma kuy bàkk sama bopp, mais ñiy jot a ñëw sama néeg ñëpp xam nañ man li may def.
Mais nag sant
Wala sama page TikTok. Sama page TikTok, ku fa dem da nga xam ndax sant yàlla day xar baax wala xar baaxul.
Mais sant yàlla, yéen sëriñ si, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëngu ci wàllu fétiche, sénégalais yi ñoo ma yóbbante, nee nañ ngeen bàyyi quoi, parce que nee nañ yéen match Sénégal bu jotee ngeen wax ci match bi, li ngeen wax da ngeen di dem VAR, bu làmb jotee bu ngeen waxee da ngeen di dem VAR, élection bu jotee bu ngeen waxee da ngeen di dem VAR. Nee nañ est-ce que yéen sax du ngeen bàyyi si sëriñu TikTok yeeg internet yi bari yi ngeen doon, ngeen toog seen ruq quoi ñaan?
Waaw, xam nga bi maanaam sant yàlla moom boppam par personnel.
Dafa nekk koo xamante ne tey représenté wu ci dëkkam, xam nga lan la? Na population xam, na population bi yeewu ci domaine yi ñaan. Moom loolu mooy intention. Man bañ naa ko ba ñi jot a ñëw sama kër ñëpp xam nañ ko, mën nañ ko seede, mën nañoo dugg seede loolu. Ku ma la joxul doo ñëw. Li may recevoir bu baree ba baree bare bari weesul cinq personnes.
Chaque jour juróomi nit ngay
Du chaque jour de, man liggéeyuma chaque jour parce que dama ne xel mooy liggéey, te man chaque jour kilifa daf may soxla. Man liggéeyu personnel laay liggéey. Man bi maanaam message bi may jàllale pour nit ñi xam, man moom si amal solo. Man soxla ma sant Yàlla lii lay def wala di de, aw ma soxla boobu. Man li ma soxla mooy ne man naa jàllale message. Waaw, xam nga man dama nekk nit koo xamante ni tey man sama intention ci réew mi mooy ne nay jàllale message pour nit ñi di ci mën a jot, mais ñëw ma ngir wëlbati xelu nit ñi.
Mais
ñëw ma ngir lëndëmal bëtu kenn.
Sant Yàlla. Wuy ma, man ak yow dañuy waxtaan. Yow xam nga ni gàllaaju fitis dafa araam, lislaam bëggu ko, Yàlla àndu ci, yonent bi àndu ci, te yéen yéen a ngi koy def. Te man léegi li ma jaaxal mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu tuddee sëriñ, ku jaaxle ci ñoom lay dem. Léegi fi mu toll nii ñooy jàpp doomu aadama yi di leen dóor, di leen dóor, di leen dóor, ba nit ñi sax dootuñu sawar a dem ci ñaankat, waxuma la ak sëriñ.
Waaw, man damay sant Yàlla ci sama bopp. Man dama nekk nit boo xamante ni man sama kër tey ñi fa jot a ñëw ñëpp mën nañoo seede loolu. Bu leen neexee ñoom ñëpp mën nañoo woote ci site bi wala nga commentaire loolu ñoom ñëpp. Sant Yàlla li muy xëy di recevoir, xam nga ñaata personne la? Cinq personnes la. Te du chaque jour.
Xanaa bi nga dalee ñaan ba léegi du ñëpp ngay ñaanal mu jàll. Sant Yàlla, xanaa di nga am sax ñoo ñaanal mu échec.
Déggoo ma ne la.
Te sëriñ si amul kenn kuy nangu ni ñaanal naa aadama mi kat ñëw na ci man, ñaanal naa ko, mais ñaan bi jàllul.
Dëggu moo tax man ma ne la 17 personnes lay liggéeyal te dañuy falu. Benn échec si ma am ngoru toog ne benn manqué na si. Man am naa ngor googu.
Kon boo ñaanaloon nit.
Parce que boo déggee ma ne la man.
Duñ ko wax.
Parce que man boo déggee ne ma ne la man cinq personnes lay recevoir te du chaque jour, xam nga lu tax? Dama nekk nit koo xam dama nekk nitu kàddu. Sama kàddu balaa jug muy dem ci nit rek dafay am lu tax. Yaa ngi dégg? Te cinq personnes man mënumaa ñaanal ñëpp. Yaa ngi dégg? Tey jii pour ñu ne sant Yàlla li mu wax amul wala li muy def xamu ko, loolu laay bañ. Moo tax balaa maa suubu ci dara, si lu tegu lay doon.
Kañ nga fas yéene bàyyi fitis, ñaan ñaanu fitis?
Non, xam nga bi maanaam ak ku mu mën a doon si domaine u ñaan. Fétiche laa la wax, turu fétiche la yor, tur la rek, mais ñiy liggéey asra sax dañ koy def.
Am na ci ñoo xam ne man li ma jaaxal mooy dafa am yenn façon sëriñ si ñoo xamante ne bu ñu la gisee yow dañ naan oh kii li muy def lislaam bëgg ko, Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, nangam nangam Samata Njaay. Te yow tamit boo leen gisee ñuy ñaan danga naan non, kii li muy ñaan nii day làmbatu rek. Yéen entre yéen sëriñ si seen biir kenn du mën a wax ci moroomam lu baax lu dul kii xamul dara man maa mën, kee ne kii xamul dara man maa mën. Chaque fois loolu la ñuy gis.
Waaw, xam nga bi maanaam tey sëriñ sa moom bëggul ko féete kaw.
Ah, sëriñ. Ñaankat yi.
Ñaankat. Ñaankat laa la wax de. Bëggul ku ko féete kaw. Moom day bëgg ne tout le temps moom lépp moom la. Mais kooku tamit genre nit yooyu ku koy def rek dof nga. Souvent man boo gisee ma critiquer nit, dafa nekk nit koo xam ne dafay li muy wax teguwul wala defina moo teguwul. Mais de un man du ma critiquer nit. Koo képp koo xamante ni day def preuve, doo dégg ma tudd la.
Léegi sëriñ si ngay gis ñuy feeñ ci réseaux sociaux yëpp, kan nga yaakaar ne ak kan ak kan ak kan Yàlla may na ko xam-xam, kii moom boo demoon di ñaanlu yow di nga dem ci moom ñaanlu?
Man?
Waaw.
Non, du ma dem nag.
Comme tey sénégalais yi seetaan ñu bëggoon ñaanlu, ñan nga njortu ni sant Yàlla kat maanaam saytu na seen xam-xam ba jàpp ni ñii Yàlla may na leen, ñan la?
Waaw, si réew mi fii, benn nit day, benn nit laa xam ne mën naa ko citer. Benn nit. Parce que dama dem ci benn dëkk di faj, benn village wetu Saloum. Faj affaire cosaan yi. Di faj, di faj, di faj ba mu yàgg. Ndeysaan, la ma fajee si alal ma ne naa ko def si jàkkay dëkk ba. Benn kilifa ne ma de li ngay def ni du yow yaa ko fi njëkkee, dañ naan yaa ko fi mujjee. Ma ne ko kan moo ko fi njëkkee? Mu ne ma Waa juñ naan Tawfiix. Ma ne ko ah, mu ne ma kooku dafiy ñëw di fi def traitement comme nii. Mais bu ñëwee fii, ndeysaan, day jàppale nit ñi ba pare di jël alalam di ko fi bàyyi.
Tawféex moom fu mu dëkk?
Tawfiix daal la ma wax.
Est-ce que du sëñ Medoune Seye?
Voilà, daaw kay.
Borom Tawféex.
Waaw kay, jërëjëf. Kooku daal mën naa citer ne mën naa dimbali nit.
Am na ku ma demoon jëli Thiès, muy Idrissa Ndiaye, sëtul ak daawar bi. Ñu waxtaan man ak moom, mu ne yow da ngaa bëgg buzz moo tax nga koy tudd, ndax dafa seetaan sa benn interview nga koy tudd di wax ci affaire yi xam-xam yi muy def ak yooyu. Moom daal wax na ni daal ba xam ni carrément yow yaa koy tudd, mais moom du la tudd parce que moom du la may promotion.
Du moom, man su ma yëg su may am buzz ci Yàlla la. Sant Yàlla, yow xam nga ne sant Yàlla.
Mais kon lan moo tax nga toog fii tudd Idrissa Ndiaye te jotee wala dara?
Ma xam nga bi maanaam tey entre ñun ci biir. Yow sa liggéey doo bëgg kenn ku ko xajamal.
Dëgg la.
Doo bëgg kenn ku ko saltel.
Déedéet.
Parce que tey jii lu la Yàlla dénk la. Te nga xam ko. Mais doo gis ku ci nekk di ci def n'importe kii nga koy bàyyi. Loolu doo yow sa xel may la ko.
Idrissa Ndiaye lan la def ci liggéey bi?
Idrissa Ndiaye du sëriñ, xamul dara. Te man bu ma neexee mën naa kaa wax wax boo xam ne da koy jommal. Dugg naa néegam, mën naa wax koñam, mën naa wax néegam, mën naa wax jabaram. Ah, loolu moo gën a dee.
Loolu lan la léegi, loolu lan la joteeg ñaan bi ngay wax?
Dafa xamul dara.
Lu tax?
Xamul dara.
Dangaa mës a dem ci moom di ñaan?
Gisoo man sëriñ bépp bu ma la ŋaañ.
Ak lan nga doon wuti kër Idrissa Ndiaye ba xam këram, xam néegam, xam soxnaam? Ñëwal, bul tëb.
Dama koy jommal.
Yow mi.
Dama lay wan ne xamoo dara. Xam la moo tax? Souvent dinañ la indi koo xamante ni moo la man ci liggéey, di la ci bàyyi ngay def loo def mu yàqu, loo def mu yàq. Ba pare mu xool yow après looy wax. Mu nga dëkk rond angle Sëñ Fallou.
Fan?
Angle Sëñ Fallou Thiès. Foofu la dëkk moom Idriss Ndiaye. Si benn étage bu weex dend ay garab. Bu yàggul dara, émission avant émission bii, benn match bu mu amoon. Ma dugg ba néegam.
Ba néegam.
Ba néegam bi muy liggéey. Néegam nii la moom bi mu nekk ak jabaram bokkul ak néeg bi muy liggéey bu mu def ay bagaasam. Ma toog fa ak moom nii ñu jàkkaarloo. Te mënul wax ne kii mooy sant Yàlla. Bëri na sëriñ yu ma ko def man.
Nga ni angle Sëñ Fallou la dëkk, kër gi mu dëkk étage la.
Waaw.
Ñaata étage la?
Troisième la, waaw, troisième la daal.
Troisième la.
Waaw.
Bi
parce que étage bi dafa rëy, dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
À peu près foofu bi nga fa mujjee léegi ñaata weer la wala ñaata?
Matul weer. Émission bi passé nii. Émission bi passé. Laa dem ba néegam toog ñu jàkkaarloo. Di ko jommal. Keneen ku dul moom bëri na si ay sëriñ ñu ma ko def. Di leen wan ne carrément dañu war a bàyyi li ñuy def.
Waaw, man de dem naa kër Idrissa Ndiaye, waaye kër gi nga wax ak man kër gi ma dem xam naa dañoo bokk lool nag. Idi moo ci gën a mën a leeral.
Déggoo lu ma la. Angle Sëñ Fallou la dëkk.
Sa téléphone bi day sonné rek, mënoo ko def silencieuse wala de? Sa téléphone bi sànq ba léegi bi ñuy tourné mu ngi sonné rek.
Ah waaw.
Lu tax sonné bu bari bi?
Ah, yitte yi la.
Yitte yan?
Yitte yi doomu aadama yi.
Est-ce que du yow yaa ko programmé noonu pour muy sonné di sonné?
Ah déedéet, déedéet, programme déedéet. Xam nga tey jii nit ki bu lay soxla te nga nekk ci liggéey, day baax nit ñi xam ne kat kii mu ngi ci lii la nekk. Dama koy woo. Bu ma koy woo en tant que kilifa. Ci dëggu. Da ngay wane ne carrément man ci lii laa nekk, lu jublu tegu.
Ci wàllu équipe nationale bi actuellement, yéen sëriñ si am na kuñ fi gis mu ne quart de finale équipe bi sax du yegg quart de finale, équipe ba yegg na quart de finale. Am na ku ma fi gis mu ne équipe bi match de poule lay toogee, équipe bi génn na huitième de finale. Am na ku ma ci gis nee na Sénégal du mus a jël kooku moom moo damm xalima gi naan daa gi. Moom nee na Sénégal du mus a jël coupe ba ilaa yawmi dina abadan. Mooy maanaam kooku moom xaw ma Yàlla da ko wax liy xew tey, wax ko luy xew suba, wax ko luy wax liy xew ginnaaw suba. Yow pare nga pour dem VAR wala équipe nationale bu Sénégal loo ci xam ak sëriñ soo ci génn wax yépp dañoo daanu, lan nga ci wax?
Waaw, man nag damay sant Yàlla ci côté boobu. Ci wàllum sport bi. Parce que bu ma juumul bi passé def naa ci benn message doon ko jàllale. Doon am lu mu ci loon leeral. Man ay VAR ni du ma ci yóbbu, xam nga la moo tax?
Doo dem VAR?
Waaw.
Ah, kon de bul jël risque de, bul jël benn engagement.
Man mën naa toog.
Booy moom ci buntu TikTok bi la ñuy xaar.
Waaw.
Bu dugg rek ñu dagg ko.
Waaw, ma ne.
Dugal la TikTok.
Naa la xamal ne.
Am na ci sax sëriñ soo xamante ni léegi nee nañ dañ leen dugal TikTok, nee nañ léegi dañuy porter plainte, dañuy dem cybercriminalité. Am na ñoo xam ne dañ leen di yóbbu. Dañ leen di porter plainte. Ah, gis naa ko de.
Ma ne waye di mënta weesu loolu. Te man dama jàpp ne boo dee kilifa, waxoo loo warta wax ba ñu yóbbu la fenn fi, yow ci sa dayoo. Pour man war ngaa mën a am gàcce goo xamante ni war a mën a retourner war sax nan da nga yóbbu ay nit ci yoon. Beneen bi mooy ñii di yóbbuwaate VAR, dañ benn ñenn ñi ay dof lañ.
Dof.
Waaw. Ñi di yóbbu VAR ñi si ëpp ay dof lañ.
Kon tiktokeur yëpp ay dof lañ parce que lépp a yóbbuwaate VAR. Gars yi
Waaw, boo déggee ay dof lañ ñenn ñi.
Man maa ci jiite de, man ci dof yi laa bokk, man moom mosuma yóbbu kenn VAR.
Waaw, xam nga Bi maanaam tey bàyyi jili sant Yàlla moom buy wax, buy lancer message, am na gëm-gëm gu muy waxee ak bëgg réewam.
Waaye tiktokeur laa bokk.
Tey buy wax message bu muy jàllale ak ngëm-ngëm ak ku ko ci yokk, mais surtout ku ko ci wax ak xam nga doomu aadama dafa am loo xam ne boo ko si yokkulee bu ko ci wàññil, surtout koo xamante ni moom lu muy wax ak la muy sàkku mooy yow li nga soxla. Yaa ngi dégg.
Ñëwal ci équipe nationale bi, xam naa ni waxtu bi.
Xam nga tey sant Yàlla moom bu toogee ne coupe bi coupe bu Sénégal la, coupe bi ñun ñoo ko mérité, am na fu mu ko teg, am na lu mu bëgg a wax sénégalais yi.
Coupe bi ñun ñoo ko mérité. Coupe bi coupe bu Sénégal la, mooy équipe nationale bi bu ñu defee effort tuuti mën nañoo jël ndam li.
Déggoo lu ma la, Sénégal ñun dañu war a toog di xalaat wala nit buy wax ci xam-xamam. Wala muy wax nañ ko bàyyi xel. Yaa ngi dégg. Ñun bañ trophée lañ ma sa am.
Ñun finalu nañ coupe d'Afrique ñàkk ko de.
Ban trophée?
Finalu waat ñàkk ko.
Ma ne.
Am na ñaari médaille, médaille bronze xaw ma. Médaille kii D'argent.
Da ngay dégg fu may waxee.
Waaw, am na ñaari médaille d'argent.
Boo déggee man la ban trophée.
Sadio Mané nekk na fi ballon d'or africain.
Ma ne.
Xaw ma deux fois, xaw ma trois fois la ko doon.
Ma ne ban trophée bu war a mën a tax nga tabax ay état, ay stade?
Ñun.
Waaw.
Bu dee coupe d'Afrique la de, mosuñu koo jël.
Yéen amu leen lenn benn trophée boo xam ne war ngeen mën a tabax stade.
Bul ma wax yéen, danga naan ñun.
Waaw.
Yow ci sénégalais yi nga bokk.
Waaw, ma ne.
Waaw, bul non bul wax yéen, danga naan ñun, waxal ñun.
Léegi nag Bàyyi jili.
Waxal ñun.
Waaw, ñun.
Wax kay, merci.
Ñun amuñu benn trophée boo xam ne war nañ see mën a defar stade.
Dëgg la.
Amuñu koom-koom boobu. Waaye léegi tey kii mi ngi wax ci xam-xam nag ak li mu xam pour bëgg laa dimbale, dimbale waale sa morom. Yaa ngi dégg. Mais nga ne déedéet, naa ko pereel yóbbu VAR, te pourtant boo ko déglu woon lu lay jëriñ la jëriñ say morom. Yaa ngi tabax ñaata stade yu bees?
Ah, am non benn.
Foo jë sport, lu loo gañ ci sport ngay defaat ci sport. Moom nga war a defaree stade. Moom nga remplir. Ñaata stade fi nekk? Demal FIFA bale ci gannaaw Popenguine, stade bu bees bi jam ñaaja loolu ay ñaata million la. Te jugewut ci sport. Fan la jógee? Nit buy wax da nga koy déglu.
Dëgg la.
Mais doone naa programme pour yóbbu nit ku VAR.
Léegi yow, coupe, wàllu coupe d'Afrique bi, Sénégal mu ngi tollu quart de finale, lan nga gis ci match yi?
Billaahi laa la génneel fii laa la ko waxee. Man nekkuma nit koo xam ne sama kàddu day jug hasard maa nii. Parce que dama nekk nitu kàddu, sama kàddu dama ko fonk man. Du alal, du bëgg tur, du bëgg dara mooy tax mu jël ko falaa falaa, déedéet. Billaahi laa la waatal. Bu dee sañ-sañ bu kilifa di am, benn am nañ ko. Bu dee def luy tax coupe bi ñëw, am nañ ko. Mais gis nga fii nii, business moo ñu sonal. Business, xaalis moo ñu xeeñ lu bari. Ñaari coupe yi fi jot a jaar, ñaari coupe yi fi jot a jaar laa la wax. Xaalis moo ñu ko xeeñ.
Bii nag.
Bii laa la wax nii de, bu ci loolu amul, bu ci fay amul, kenn fayul Matar Ba xaalis pour seeni joueur mën nañ dellu ci football. Barki yonantu Yàlla Muhammad laa la wax, Sénégal day jël coupe bi. Loolu maa la ko wax fii, na ma ñëpp dégg.
Ñan ñooy fay Matar Ba xaalis?
Waaw, bari nga joueur yoo xamante ni dañuy football ci équipe yu mag yi, dañ leen fay soxla à tout moment.
Dañuy yàqamte match équipe nationale bi jeex pour ñu delluwaat seen club.
Ñu dellu seen club.
Non sëñ bi, man loolu est-ce que ànd naa ci? Est-ce que joueurs yi ni ñu nekkee patriote, bëgg a défendre couleur réew mi, ba pare bëgg a yanu Coupe d'Afrique bi indi ko fi, loo xamante ni musul am ci réew mi, dinañ ko tëkkaleeg seen club bi nga xam ne xaalis moo leen fa bàyyi?
Bokkul.
Lu leen utale?
Bokkul.
Lu leen utale?
Déggoo ma ne la business ñun moo ñu sonal ci réew mi, ñun business moo ñu sonal. Mais bu loolu buñ ko jëloon teg na le, buñ jëloon loolu teg ko na le, waxuma la coupe de, mais bëri na yoo xam si sport ñun dañ koy jël.
Waaye yow ci wàllu jalang yi, lan la ñu wan ci CAN bi ñu jëm? Ñu ngi quart de finale, lan nga gis?
Déggoo lu ma la
Dinañ dem final, dinañ jël coupe bi wala dañuy dem demi finale wala lan?
Man ma la leeral. Wallahi man dama la tënkal ma ne la.
Man moom wax dëgg, ku naan Sénégal day indi coupe bi, kooku laa bëgg a dégg.
Billaahi.
Waaye ay coupe bi du ñëw.
Ma ne man loolu du ma même buñ ma loon saaga ci internet bi sax, man du ma mas a toog ne Sénégal du jël ko. Loolu sama defet la. Waxu nit mënula tax man ma bañ a ñaanal sama dëkk. Loolu yëfu dof la. Man bu may dee sax, bu ñu may yóbbu VAR sax, naa ne coupe bi day ñëw.
Ndeysaan.
Teg ko nag ci li ma xam ak ci sama ngëm-ngëm ak li ma man ba keroog lu may Yàlla di jox. Bu leen neexee ñu dagg yóbbu VAR, mais si kàttanu Yàlla coupe bi laa la wax nii de, bu ci business amul, fay amul, billaahi coupe bi day ñëw. Lii maa la ko wax, man sama kàddu dama ko respecté. Du dërëmu doomu aadama, du doomu aadama, parce que man xaalis soxna yow xam nga si dara.
Xale yi de fi ñuy daggee sax bu moo gën a neex. Fi mu ne billaahi coupe bi day ñëw rek la ñuy dagg dugal ko TikTok. Waa TikTok maa leen xam, duñ topp continuité bi, mais fi nga waxee billaahi coupe bi day ñëw rek, fi mu toll nii jël nga engagement te duggagoo ci dara. Sant Yàlla, maa lay jaajëfal bu baax ci engagement bi nga jël.
Waaw, bi maanaam du engagement. Ci sa gëm-gëm ak ci sa bëgg sa réew. Parce que Sénégal dafa war a bokk ci dëkk yi ñuy tudd. Number one yi. Sénégal dafa war a nekk premier.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, parce que bu dee ay naxaate yi ñuy wax ci réew mi, sëriñ yi ni demal ci biti, ñoom xam nañ li ñu daj ci biti bu baax. Billaahi laa la géñal, ñoom ñii di toog ci télé di wane ay sëriñ ne buñ génnee xam nañ lu ñuy daj. Ay kilifa lu ñu leen di nax ci ay mercure, ay faux billets noirs yi lu ñu leen ci nax, kenn xamul nu mu toll. Si biti loolu la gën a ëppee, te dañ fay dépasser ay multimilliards. Am na ñoo xam ne yor nañ fi seen entreprise, dem ba foofu jënd, ñu ne jënd mercure, mercure rouge yi, liquide boobu dañ koy wàccee xaalis, ñu dem ba foofu ñu nax leen si. C'est que kay ñun ñii, ñun sëriñ yi fii nii, benn ñoom la ñuy def, dañ ci boole waale wax ju bari. Mais loolu la rek, mais ci biti fële loolu ëppee, dëkk yeneen yi fa la ëppee. Nañu respecté kilifa yi, parce que tey kuy toog di saaga kilifa wala di yóbbu kilifa VAR, dinañ yóbbu yow sa kilifa. Mooy war a góor jigéen ñi ngay gis ñuy toog ci ginnaaw écran bi di saaga kilifa yi, parce que tey Baye Djily am na lu ñu ko war a ragalee. Garde corps am, sécurité am lañ ko war a ragalee. Waaye léegi tey ji buñ gisee ne sécurité Baye Djily moom dafa ñàkk, moom ñàkkal nañ ko fayda. Dañuy yomb jot ci Baye Djily. Il faut ñooñu noonu di toog di saaga kilifa yi, il faut ñu am lu ñu ragalee kilifa yi. Mooy ñan? Sëriñ su ndaw si foog ñu ragal lu ñooñu ba pare.
Yéen ñi leen di génn fii di leen attaqué saa su ne sax, am na ci sëriñ boo xamante ne nee na ku ko attaqué mu soppale ginaar. Gis nañ fi koo xamante ne vraiment moom ku génn wax sax moom mu saaga la. Dem ngeen ba mujj gi nee nañ non, man kenn du ma saaga, ku ma saaga ma def la lii. Est-ce que du ngeen du yéen da ngeen a jël seen place bopp, place yàlla ngeen bëgg fa teg seen bopp, bëgg a menacer nit ñi, bëgg a nit tiital nit ñi, bëgg a naawtal nit ñi, loolu lan la?
Loolu jikkoy tooñkat la, wala koo xamante ne tey dafa am si biir liggéey bi. Comme boo di liggéey nii, tooñkat day ñëw, day jël doomam yebbi la ko, yow sëriñ bi. Bu ko defee nag yow da ngay nekk di def loo xamante ni waroo koo def. Souvent day am ci sëriñ si. Bu ko defee da ngay xapatalu toog di tëkku nit. Te tëkku nit baaxut. Nit ak lu mu la mën a def, man tey boo ma tooñoon du ne damay àgg def la dara, mënta nekk, c'est impossible. Dafay am luy tax Yàlla jàppale ma, man ma mën laa mbugal.
Maanaam ñu tooñ daal moo dul gàllaaj.
Waaw, tooñ du gàllaaj. Du noonu, yow doo tëb rek tëkku nit ne naa la def lii. Non, non, fii ba suba loo ko def du ko jàpp. Te nit ñi nañuy moytu tamit, nit ñi, population bi nañuy moytu seen date de naissance ñu koy joxe. Date de naissance dafa nekk loo xamante ne dafa garaaw.
Xam-xamu fétiche tey, boo jëlee bopp tan, jël kii puso jam ko ci bopp bi, am loo ko booleet, boo ko suulee boole ko date de naissance am, day yeew boppam, day yeew xel mi, dof na. Moo tax nañuy bàyyi seen date de naissance yi, parce que damay dugg parfois gis ay live ñu naan la jox ma sa date de naissance, sa tur yaay, sa turu papa. Loolu sa xel mi la ñuy yeew. Dañ lay indi si seen bopp force luñ bëggal jël ci yow, parce que souvent dañ naan sëriñ si sëriñ si, dafa am ñoo xam ne noonu lañ ñuy def. Duñ ñaan kat, dañ lay fexe indi seen bopp, nga ñëw ñu lekk sa xaalis.
Dëgg la.
Dafa bari réew mi li fi nekk kenn mënu ko wax, parce que dañ naan sëriñ si sëriñ si, mais jaaykatu suuf si war nañoo mën a wax si ñoom, ñoom it ñoom ñuy jël benn suuf jaay ko 100 nit. Réew mi li fi nekk kenn mënu koo wax.
Am na solo, sant Yàlla. Ma lay jaajëfal bu baax. Li wolof naan di duufandoo ci nag bi xajandoowul ci cin bi. Temps bi xam naa ne maa gën li ñu jël ci temps bari na, mais maa lay jaajëfal baax na. Yow fii waroo fi di gëj fan yi nag, da ngaa xawoon a gëj élection yeeg yu mel noonu, gars yi la soxla woon bari, mais xam naa chaque 2 jours, 3 jours war ngaa mën a ñëw. Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di ñaan ci réew mi jàmm.
Amiin, surtout loolu, jàmm soxla nañ ko lool.
Ñii nga xamante ni fal nañ leen, am nañ ci ñoom yaakaar. Mooy maire yu bees yi. Ñu fexe ñoom it def dara.
Jërëjëf.
Ñu fexe réaliser dara seen gox.
Am naa maire bu bees man tamit, maa ngi koy jaajëfal baax.
Waaw, di ñaan daal ci réew mi jàmm, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla wàcc fi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ma koy jaajëfal bu baax, sant Yàlla, di ko jaajëfal encore une fois. Wax naa leen, maanaam moom saa yu ñu toogee di waxtaan, vraiment nit la boo xamante ni damay bëgg di ko yëngal, ndax am na yu bari yoo xamante ni moom mooy génn, moom moo koy jëli ji, moom moo koy gis, moom moo koy xam, ba waral tey mu ñëw toog ci plateau bi wax ko. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, mbokk yi, di leen jéggaluwaat encore une fois, di wax ni lépp lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne matadi doomu aadama la. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba la incha Allah ci beneen xew-xew. Jërë ngeen jëf.